Qawlan qad tuzaxrifuhu balil mahabbatu qalbun qad wahabnaahu. Nga jël sa xol rek yonent bi mu ngoog, keneen xaju ci ku dul yow. Yonent bi jël ni Yàlla sa xol sa jaama ngoog. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Kon gis ngeen ni ko fa tabaarakallahu sunu mbokk mi waxtaane ci ndigalu Bachir. Ñun ñëpp ñu seetaat sunu cofet ci sunu digganteeg sunu borom. Wa mal mahabbatu qawlan qad tuzaxrifuhu. Yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, gën a dellu siwaat tegaat yo tegu. Yàlla waxul kenn bàyyil àdduna. Ki la liggéeyloo pour mën a sàmm sa diine ak sa ngor kañ waxu la bàyyil àdduna. Kon ñun ñëpp mën nañ ko, mag ñi kenn ku nekk amoon na tool, kenn ku ne ak ñii sàmmkat la ñu woon lu nekk. Seen maam Seydi Hadji Malick lu mu daan def? Commerce. Def na commerce ba sonn. Mag ñëpp a fi jaar. Waaye nañu delloo siwaat suñu bopp, xool li ñu am. Ndax moom daal mu ngoog mënuñoo wax lépp, waaye li ñuy def ni ñun jéem ko bàyyiwaat xel mbokk yi bu baax a baax. Fi mu toll nii dese mbir mu yàqu ci sa loxo, Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Waaw, Yàlla ci Yàlla musal. Li ñu wax rek léegi, wamal mahabbatu qawlan qad tuzaxrifuhu balil mahabbatu qalbun qad wahabnaahu. Ñu jël sunu xol ñu ñëpp teg ko ci loxo rasulillah. Waaw, xam ni qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Ko defee yooyu yëpp ñu yeesalaat ko ci sunu bopp, yeesalaat diine ji. Waaw, ndax dañu nit ki il faut que mu am adresse. Waaw, du adresse du wax. Waaw, wax joo xam ne ji du jeex fu nekk mu dem mben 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 mben, déedéet déedéet. Yooyu yëpp nañ ko moytu te jéem a dellu si waat tegu fi mag ñi tegu. Mag ñi seen dara manqué wul woon, dañ daan liggéey di am dépense di am lépp. Seen maam Seydi Hadj Malick commerce def na ko. Kon ñoom ñëpp daan liggéey. Kon ñun ñii bu fekkee ni toog nañu nii tey ñu bëgg a foye suñu diine, ñun ñëpp ñu noppi. Asakitu anil xaqi cheytaanu axras. Ñun ñëpp ñu toog di waxtaan, delloo siwaat suñuy mbir, tegaat mbir mi ci yoon rek, bañ a wax ni kii la bala kii la. Ñun ñëpp nañ teg Yàlla rek ci sunu kanam. Àndandoo nag jaar ci tànk yi nga xam ne ci la rasulillah qul in kuntum, ni ko Yàlla waxee rek, bu ñu ko toppee rek sunu lépp baax mbokk yi. Waaye coow li bari na léegi, coow li bari na lool, bari na lool. Moo tax Yàlla ñu Yàlla boole jàppale, Yàlla dolli sunu qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Kon yonent bi leeral na wala lëndëmal na? Lépp a leer. Daf caa jiitu jëfe ko wala daf ko tegtale bàyyi? Daf ko jiitu jëf ko wala. Yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Daje yii nag ñu faral di ko def, di faral di ko def. Koor gi ñuy génn, ñu war a xam lu tax ñu woor. Gàmm gi ñu war a xam lu tax. Seydina Muhammad, wamal mahabbatu qawlan qad tuzaxrifuhu balil mahabbatu qalbun qad wahab na, waxoon nañ ko. Kon yonent bi boo ko soppee jëlal sa lépp rek jox moom, léppam daf ko jox Yàlla, desewul dara ci boppam. Kon ñun ñëpp nag sunu jataay yi mag ñi dem nañu. Waaw, te fekkee ma ci, te fekkee muccul. Waaw, waxuñu bàyyil njaayeen bi bàyyil ceeb bi wala bàyyil yàpp wi, déedéet. Waxuñu Njóobeen bi it bàyyil gerte gi, waaye nañ ànd ñun ñëpp rek taxawuwaat bu baax, taxaw nekk benn. Waa di waa ji nga xam naa bu amal mahabbatu, comme ni nga ko waxee sànq, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Waaw, ku ko wax lo Yàlla, bu ngeen ma toppee rek Yàlla bëgg leen. Kon nañ topp rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa mal mahabbatu nag qawlan qad tuzaxrifuhu balil mahabbatu qalbun qad wahabnaahu. Yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax rek. Di leen sant nag ñun ñëpp, ñun dañu war a daje. Yanu katu xëddeen dañuy yëgoo. Waaw, Bachiroo ngi fi, ñëpp a ngi fi. Léeg-léeg rek ñu daje toog waxtaan, seet li nga xam ne moom la lis fekkee gu nuroog wuute musiba la, musiba la. Kon mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla boole defal tawfiq. Waxuñu nag pour baatu kilifa, déedéet, ñun ñëpp ko bokk. Lu ngeen dégg mu génne ci suñu gémmiñ te teguwul ci yoon, jubbanti leen ko, bu leen ñu ci rus. Moo gën ba ëllëg ngeen seen ñu di ñu yóbbu feneen, ngeen naan bu ma xamoon. Waaw, war ko bu ma xamoon musiba la. Ñun ñëpp benn la, ñu nañ àndandoo, jàppandoo, yëkkateendoo lislaam bi. Bu ñu dimbale Yàlla rek, Yàlla qul in kuntum tuhibbuna Allaha fa ñu ko yonente bi waxe, wax nañ ko, ñu ngi koy répété rek. Bu ngeen bëggee Yàlla rek, bëgg leen ma, Yàlla bëgg leen. Te bu ngeen ma toppee seen lépp jàpp. Waaw, moo tax wax ju rëy du ah.
Buñ ko jéemee rek mu yomb. Wallahi buñ koy jéem Yàlla jàpp ci. Buñ koy jéem Yàlla jàpp ci. Ndax buñ ko toppee daal duñ fi jóg. Yàlla nañ Yàlla boole jàppale. Seex, maza tazid?
Wallahi laa qul shay'an. Wax nga lépp, fa tabarakallah. Ñu ngi lay sant bu baax si